Ayca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi fële ca Linguère la ñu koy dooree. Musiba mbaba kumba am foofee ñu naan Samali, nekk nag foofee ca département bu Linguère. Benn berger moo daal di rey beneen moroomam. Moom moomee nag par coup de machette sax la ko daal di reyee, maanaam nag ay jaasi la ko dóor ba mu ne waale. Samali nag mu ngi nekk foofee ca commune bu Barkedji, ab localité la nekk ca département bu Linguère. Nee nañ nag ab berger la ñu fa daal di faat. Moom moomee nag ci 20 at la doon toll, doon wuyoo SAD. Nee nañ nag dañu ko daal di agressé ba mu ñàkk bakkanam. Saw moo def lu ni mel, jàpp ko, dóor ko ay machette ba mu ni wàlle. Li wundu loole nag, nee nañ dañoo daal di coowoo ba jàppante ci bés bi. Bi ñu jàppante nag ca bés boobee nag, ca la yëf ya daal di nekk ku ne daal di dem, waaye daal mer ga nga xamante ni si mer na ko nag moo wundu mu daal di koy dogale waat, agressé ko, dóor ko ay jaasi ba mu sedd guy ci ay loxoom, mu daal di daw bàyyi ko fa. Nee nañ nag li wundu woon sax nag seenu coow ba tax ñu jotee ba jàppante, nee nañ nag ci boori 17 heures la ñu daal di jotee, ndax daal li nga xamante ni si ni nag mooy seen sàmm gi, ñoom ñooñee loolee lañ doon yóbbu ci yooyee daal la ñu jotee ca yóbbu sàmm yee, ñu daal di dem naani ji ndox. Ba tax na nag fi mu toll nii moom mi def jëf ji daal di na daw, waaye nag ginnaaw ba mu dawee teg nañu ko loxo foofee ca Vélingara Ferlo, nekk nag ca Ranérou, région de Matam. Foofee la ñu ko tegee loxo, daal di koy jébbal ñi nga xamante ne si nag ñoo yor enquête ba. Corps ba di néew ba dañu ko jël, mujjee ko yóbbu fa nga xamante ne si nag mooy ca morgue ba. Nee nañ nag moom moomee marié na yàggul dara, waaye nag jotu la daal di am doom. Sapeur pompier yi ñoo ko yóbbu ca morgue bu l'hôpital bu Magatte Lô ba nekk foofee ca Linguère. Waaja nag fi mu toll nii jàpp nañu ko, expliqué gul, waaye nag enquêteurs yi daañu janoo ko moom, daal di koy laaj li nga xamante ne si mooy explication ci diggante nag jote bi nga xamante ne si jote na ko waaji. Bu fekkee loolu kese la wala dafa am lu nga xamante ne si moom la ko dencaloon ba mu wundu nag mu jël jaasi di ko ko dóor ba mu ni waalee, wala daal ci loolee rek nga xamante ne si nag moom la ñu jote ca la ñu daal di yem. Lu ci am rek nag dinañu ci ñëwaat cay xibaar yu gën a leer. Fële ca Richard Toll, ab braquage daal di fa yam ca usine, benn usine bu nekk foofee ca Cabax. Nee nañ nag nekk ci commune bu Richard Toll, dañu ko daal di braqué ab usine bu nekk foofu di defar ay soow. Nee nañ nag ay individu, maanaam nag ay nit yoo xamante ne si dañu sol ay kagul ba pare nag daal di ngànnaayu ba dëgër, yor seeni ay bali fettal, yor li nga xamante ne si mooy ay seeni ay jaasi ak i gourdin, ñoo dugg ci biir. Naam koppar la ñu doon wërëm déet, ca biir daal lañ dugg. Ba ñu duggee nag ca biir, kenn ki nga xamante ne si ab vigile la moo daal di daw wàcc fa collègue ba nga xam ne dafa tiit. Ba mu fa tiitee nag ba taxaw fa, moom moomee la ñu neutraliser, daal di koy dugal ci biir, mu leen di guider pour ñu xam fan la yëf yi rek daal di nekk, maanaam nag koppar geek objet yu nga xamante ni si rek yu am solo la. Ci noonee nag la ñu dugg foofee, ñaari téléphone képp la ñu fa jot a jël, daal di jaxase bureau yi ak yëf yi, ndax see gisuñu li nga xamante ni si mooy koppar ga ñu doon seeta. Dugg nañ ci ay ñeenti bureau di génnee tiroir yi, nee nañ nag di yàq meuble yi, di sànni lépp ci suuf, waaye nag gisuñu daraay koppar, gisuñu daraay coffre-fort. Yëf yi nag miti leen, ñu blessé fa ñaari nit, wàcc leen fa nag ba pare nag daal di dem seen yoon. Nañ nag bori 4 heures du matin sax nag ci la ko police door a yëkk, daal di ñëw teewee si li nga xamante ne si mooy yëf yi. Fekk na nag ñu dem, waaye nag gaa yaa nga naan ñoom ñooñi am nañu njort que ni nag caméra de surveillance yi dina leen wallu, ba tax na nag dina leen mën a teg ci ab piste pour ñu mën a jàpp ñi nga xamante ne si ne nag ñooy defkati ñaawteef yi le nga xamante ne si ñoom ñooñee ñoo daal di kàggulewu, daal di yor li nga xamante ne si mooy seen ay fetal, yorit li nga xamante ne si mooy ay jaasi, daal di dugg foofee doon wër li nga xamante ne si mooy kopparam. Ñaar ci ay nit blessé nañu leen fa. Jamono ji ñoom ñooñu yóbbu nañ leen l'hôpital pour ñu am li nga xamante ne si ni nag mooy ay soins yi ñu naa dee soxla. Nee nañ nag ñi nga xamante ne si ñooy defkati ñaawteef yooyu, ñaari téléphone lañ fa jot a yóbbu, coffre ga ñu doon wër wala koppar ga nga xamante ne si ñu ngi ko doon wër, gisuñu ca dara. Ba noonee lañ ca blessé ñaari nit daal di dem. Ab mbër mu siiwoo ñu koy wax Pokola Balde, moom moomee dafa daal di daanu ci ab troisième étage ci immeuble bu nekk fële ca côté Cité Mixta, boo xamante ne si nag foofee la nekkoon. Moom moomee nag foofee la xawee ko, daal di daanu ci suuf. Mu nekk nag accident bu miti miti. Nee nañ daal ñoom nag xamuñu exactement ndax dañu ko bumax wala moom moomee moo daal dee waddal boppam. Loolu yëpp leeragul, ndax daal nee nañ circonstance yi jamono ji nag dese naa daal dee leer, am na tuuti flou. Ba tax na nag Pokola Balde, su ma leen fàttale rek, mooy jarbaatu kii di Falaye Balde, di papa ya Ama Baldé ak ñoom Jules Balde. Ba tax na nag gars yi nee nañ nag jamono ji ñoom ñooñu seen kër ñu ngi ci ab tiis, parce que nag ñu ngay wër kii di Ama Baldé mu daal di exilé wu daw France depuis lors, nga xamante ne si nag daf fi jote woon ak policier ba dóor ko ba gaañ ko, kooki dem wuti ITT. Ba tax na nag jamono ji ñu ngi koy wër, gisuñu ko, moom ak ki nga xamante ne si mooy frère am boobee di Pathé. Waaye Pathé jamono jëlee nag jàppoon nañu ko, waaye moom mii nag jamono ji daal ci accident nga boobee nag la daal di mujjee. Nee nañ daal dafa daanu naam nag jamono ji jël nañ ko, rawle ko, yóbbu ko l'hôpital, waaye nag ñu ngay xaarandi daal li nga xamante ne si nag mooy ay résultats yu positif. Loole la ko ñëpp di ñaanal. Fatick, Thierno Alassane Sall demoon fa ci langu ku politique gi rek, daal di def ab tournée. Moom moomee la mu ca wax rek mooy ŋàññi ñi Ñi nga xamante ni si rek ñoo yor nguur gi, ci lan ca seenug doxalin, ci lan ca seenug nee na seetaan gi nga xamante ni si ñu ngi koy seetaan askan wi, ci lan ci ñàkk faale gi nga xamante ni si nee na nguur gi ñu ngi koy ñàkk faale ñi nga xamante ni si ñooy askan wi nga xamante ni si ñoom ñoo leen voté loona di leen seetaan ñuy souffrir souffrance des populations. Nee na nag ils sont inactifs, maanaam daal yuñ ca yàbbi wuñu, dañoo mel ni daal dara saful leen ca. Loole daal la ca daal di wax ca tournée boobee nga xamante ni si nag mu ngi ko doon amal Fatick. Gaa yi mel ni nag ñu ngay préparé li nga xamante ne si mooy élection locale yi ñu fas yéene dëgmal ci atum 2026. Fële ca Kaolack, ñu teg fa loxo 8 kilogrammes de chanvre indien, yamba ji la ñuy tere ci réew mi. Fële ca région bu Kaolack teg nañu fa loxo, brigade régionale des stupéfiants moo def lu ni mel. 8 kilogrammes de chanvre indien la fa daal di teg loxo. Nee nañ village bu ñu naan Yuna nekk foofee rek ca boori frontière, jege nag fa nga xamante ne si moo kër Ayib, fa la ñu nag daal di tegee loxo ab moto boo xamante ne si ne nag waaja dafa daal di daw ginnaaw ba mu séenee ñi nga xamante ne si ñooy takk der ya, wàcc fa moto ba. Moto ba nag fa la ñu fekk li nga xamante ne si ni nag mooy drogue bak yu ni mel. Gaa yaa ngay continuer di wër di kii li nga xamante ne si ni nag mooy waajooju leen, ndax nag fekk nañ ko mu yor li nga xamante ne si mooy drogue ak li nga xamante ne si ñu ngi koy tere lépp rek ci biir moto boobule la ñu ko nag daal di fekk. Ba tey cay xibaar, musiba itam fële ca Dakar Nav. Nee nañ nag ab entreprise bu nekk foofu ya benn usine, nee nañu benn ouvrier moo daal di daanu ca bassin ba, ñàkk bakkanam ci saa si. Nee nañ nag entreprise ba dañoo bëggoon a étouffer yëf ya, daal di fàtt lif yi pour nag coow li bañ a jëm ca kaw. Nee nañ nag chantier ya nekk foofee, waaja daal dafa nag daanu, ñu ngi ko doon woowee Isaka Touré, mu ñàkk bakkanam. Nee nañ nag depuis lors bëgguñu yëf yi daal di jëm kaw. Te it ba ñu demee ba foofu daal di xool li nga xamante ni si mooy bassin ba, gis nañ ni que nag bassin ba amul benn mesure de sécurité bu nga xamante ni si mu nga koy respecté, wala benn norme de sécurité pour mën a assurer ñi nga xamante ne si ni nag ñooy ouvrier yi ay protection. Nañ daal benn matoche boo ko mën a du casque du yeneen ak yeneen yu nga xamante ne si daal am na sécurité yoo xamante ne si ni nag gis nañ ko foofee, yoo mën a yuñ mën a tuddee ni que nag kon lii accident de travail la, mais daal kon maanaam négligence lañ ci bëgg a wax. Te it nag nee nañu c'est pas la première fois loolee la ñu daal di wax fële ca Seneweb. It li nga xamante ne si ni nag mooy mbir mi, ñii ñi nag di ñi nga xamante ne si ñooy ouvrier yi, ñoom ñooñee nag dañoo toog di xaarandi. Ndeysaan, mënuñ ca woon dara, ñu toog di seetaan ndax nag ñàkkum pexe moo tax nag waa ji daal di ñàkk bakkanam seen kanam. Manquement daal sécuritaire nemmeeku nañ ko fa bu baax a baax. Te it nag foofee ca côté bassin ba rek, nee nañ daal fi mu ne nii daal dañoo bëgg a jël responsabilité, daal di ko jël sëf ko ci loosu entreprise ba nga xamante ne si ne nag naam xamoon nañu seen responsabilité, waaye dañ ko bëggoon a nës nësal bañ nag mu jëm ca kaw. Ndax lan? Ndax xam nañ ne que peut-être ñoom ñoo nekkul ci li nga xamante ne si rek mooy daal di dëgg. Ba tey ci ay xibaar, marche pour les victimes de 2021 et 2024 sous Macky Sall, loolee la gars yi sampati di waxati. Pastef au pouvoir, flambeau dans l'opposition. Nee nañ nag manifestant ya muy doxkati ñaxtu ya, ñoom ñooñee nag nee nañu ñoom lu ci ëpp ay patriote lañu. Nee nañ nag le silence et l'oubli la ñu doy bañ, maanaam daal toog mu neex nga bëgg a fàtte li fi xewoon wala combat bi nga xamante ne si porté woon nañu ko ñoom patriotes yi. Nee nañ nag jamono ji daal loolee la ñuy bañ wala boog lu ëpp ca def ca ña nga xamante ne si ni nag ñooy doxkati ñaxtu yi, ndax daal ñoom ñooñee nag lu ci ëpp ay patriote lañ. Guy Marius Sagna moom la mu tax a wax nag mooy daal justice bu amul jàmm du am pour gouvernement bi. Kon nag nañu jiital li nga xamante ne si ni nag mooy justice bu ñu bëggee nag jàmm ak salaam daal di am ci li nga xamante ne si ni nag mooy réew mi. GMS nee na nag ministre de la justice moomee nag du am jàmm te justice amu fi. Ba tey cay xibaar, nee nañ nag juin dernier kii di GMS moomee mu ngi doon dénoncer di boole li nga xamante ne si nag mooy gestion financière foofee ca pencim ndawi réew ñi di Assemblée nationale. Nee nañ nag ay pratique amoon na fa contraire à la rationalisation des dépenses de notre état, maanaam daal la ñuy dépenser loolu ay mbir la yoo xamante ne si nag mënul na caa ñàkk. Ci kaw gàttal ay kaas la rek yu nga xamante ne si gaa yaa ngi koy kaas ci kujje gi. Moustapha Diakhaté ngi taxaw samp nëndam ba mu dëgër. Nee na nag moom daal le 1er septembre la muy woote. Kii nag di Sonko ak Diomaye, mouvement ba muy woote boobee moo nar a nekk seen cauchemar politique. Kon daal maanaam seeni ay nalaw na jeex, nañu tiit tiit nag jot na, ndax daal mouvement bi muy créer daal moo nar a am envergure, am doole ba nag nar leen a daal di jaaxal seen cauchemar politique. Mu ngi noonee loolee nag la kii di Diakhaté daal di wax. Ba tey cay xibaar, ab étudiant nga ñu teg ko loxo moom moomee ak benn pharmacien. Étudiant ba nag nekk foofee ca BEM School. Nee nañ nag ak vendeur de pharmacie bi tamit dañu ko daal di teg loxo, ndax daal étudiante bi dafa feebara ba nag dem hôpital, ñu gis que ni daal am na ay substance yoo xamante ne si ni nag mu ngi nekk ci yaramam te bari loolu, ay substance yoo xamante ne si nag psychotrope la. Nee nañ daal ci noonee nag la ñu fuye téléphone am, gis ni nag am na benn pharmacien bu mu doon waxal mu koy jaay yëf yi. Loolee mel ni ab xeetu drogue, ab xeetu dépendance rek, dem nag ba bari ci li nga xamante ne si mooy deret ji. Ca la ñu ko jàppee, localisé pharmacien bi tamit daal di koy teg loxo, parce que tamit ay produits la yu nga xamante ne si wala ay médicaments yoo xamante ne.
Si nag vente bi c'est interdit fii ci réew mi, wala nag bala nga koo jaay dafa war a fekk moo am nag ordonnance. Ñoom ñooñee nag nee nañu noonee la ñu ko doon jaayee. Jamono ji nag placé nañu leen en garde à vue foofee ca police bu Jëppal. Dañ leen a nar a nag topp pour usage abusif de substances psychotropes, trafic de substances psychotropes, waaye it détournement de substances psychotropes et mise en danger de la vie d'autrui. Loolu yëpp daañu leen ko toppee. Ki nga xamante ne si mooy pharmacienne bi ak étudiante boobee nga xamante ne si nag moom moom it jot na caa daal di consommer. Mbokk yi, lii moo fi rusandoon cay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi yéen a ngi ci jàmm. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp bu baax a baax, macha Allah. Ayca, Kevin, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kevin Maysa, ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm? Démb maa ngi jégalu bu baax, kii bi dafa dagg, ay problème technique da woon, ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu wér a wér. Kevin Maysa, ziar naa ko bu baax a baax. Saliou Silla tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Karim Touré maa ngi koy ziar. Yéli Fall maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Fall yaram maam Marie Faye maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Maam ci loo ne baa ngi ci jàmm? Serigne Niang depuis Bambey, ziar naa ko bu wér a wér. Pape Cissé Pape maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér, macha Allah. Ousmane Seydi maa ngi koy ziar bu wér a wér depuis frontière Mali Sénégal, maa ngi koy ziar. Saliou Silla ziar naa ko bu wér a wér. Khadim Bamba maa ngi koy ziar bu wér a wér. Bamba Khadim, ci loo ne bàyyi ci jàmm? Merci beaucoup. Abdoulaye Diop maa ngi koy ziar tamit bu wér a wér. Diop Jubba way wuréy wi yéena ko moom depuis la Mauritanie. Lahat Diop, Lahat Diop tamit maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Maam Thierno Mbacke maa ngi lay ziar tamit bu wér a wér. Mbacke Balay sa ziar nañu la bu wér a wér. Karim Touré Ndiémé Sène maa ngi lay ziar bu wér a wér, ma chérie, ca di te souhaiter bon début de semaine à toi aussi. Ndiaye Modou tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdoulaye Sall Lamtor Bourguédé ziar naa ko bu wér a wér. Basirou Samb sama doomu baay maa ngi koy ziar bu wér a wér, macha Allah. Saliou Silla tamit ziar naa ko bu baax a baax. Talla Diop 1, Talla Diop 2 maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Yaya Kane from Libreville maa ngi koy ziar bu baax a baax. Boniface Ñing maa ngi koy ziar bu baax a baax, j'espère que jàmm la, gisuma commentaire am. Abdou Razak Seck tamit maa ngi koy ziar bu wér a wér. Abdou Razak, ci loone ba yaa ngi ci jàmm? Macha Allah, ziar naa la bu wér a wér. Ku ma limul rek maa ngi ciy jégalu bu baax a baax. Mbokk internet yi, xale bu jigéen bi ak pharmacien bi ñu jàpp ci ay produits psychotropes, muy genre xeetu drogue yooyu noonu rek, médicament nag moom ñun Sénégal dañoo dem ba jàpp ni que bu la dara wokkee rek jugal dem ci pharmacie bi nga jënd sans ordonnance. Te des fois sax bu doon da ngay dem ci pharmacien bi nga ne ko: "Ah, man sama bopp day metti", mu ne la: "Sa bopp fan lay méttee? Ci kanam, ci ginnaaw wala ci digg bi?" Parce que bopp fu muy méttee rek am na lu nga xamante ne si mooy kii bi nu mu tudd sax, mooy cause bi, am na lu nga xamante ne si moo ko waral. Bu ko defee mu jox la lu koy calmer. Bu dee ci kanam wala ci ginnaaw wala ci digg bi, nee nañ tension, soit stress wala migraine, yooyu noonu yëpp am na ci, n'est-ce pas? Mais gars yi duñu def loolu. Gars yi seeni ay médecin bopp lañ. Da ngay jékki-jékki nga ne sama bopp day mel, ñun la jëndal garab bi, jëndal turu bi, jox la benn turu garab. Yow tam boo demee ca pharmacie da nga naan jox ma garab bi. Bu ko defee moom it mu jox la, nekk yow fekk na yow ka faj la faj kële, yow mën naa am ëpp na sax ci yow. Normalement la boo demoon ci pharmacie yi tey jii, war nañoo teg ay dispositifs yoo xamante ne si yow boo yeggee rek da ngay da dañ lay xool, en fait dañuy xool sa tension, je sais pas moi, li nga xamante ne si moom nga ni moom la ñuy metti, même bu di benn 5 minutes ah, vite fait, loo xamante ne si c'est super rapide, ñu xoolal la bala ñu laa jox médicament, bala ñu la ko proposer. Man je pense que ça aurait été mieux vraiment, parce que ni ñuy joxe garab yi ni c'est abusif. Man am na ci benn médecin bu ma doon waxtaanal, mu ni ma que gis nga Sénégal dinañ dem ba que cancer gën fi yomb faj soj. Je vous jure, mu ni parce que tellement dañuy dem ba tàmm garab yi, dañ koy dem ba tàmm tàmm ba ñun mënatul ñoo faj, duñu mënalati dara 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 dara. Lu ñu wokk ñu ni garab, lu ñu métti ñu ni garab, te dañ ciy naan abusivement, alors que garab boo ko naanee war nga toog 4 heures de temps bu seddu nga door a naanaan. Mais ñun yooyu noonu yëpp xamuñu ko, dañuy ñëw rek di fëlëx fëlëxee di dem di naan rek, affaire yi di indi yu kenn xamul, antibiotiques yi bari, lu ne bari ci suñu yaram bi, alors que am na ay conséquences yu néfastes ci ñun, n'est-ce pas? Léegi nag produit psychotropes yooyu daanaka moo xeeti drogue yi rek ñooyam. Ba tax na nag ki nga xamante ne si moo ngi koy jaay sans pour autant que mu yor li nga xamante ne si mooy kii nii nu mu tudd sax, ordonnance, Waaw, sans pour autant que mu yor ordonnance. Man je jàpp naa ni que tey jii nii war nañ koo jàpp, parce que tamit ordonnance daf ci am ay garab yoo xamante ne si ni for na for goo xamante ne si ci ay antidépresseur, ci ay affaires yoo xamante ne si waru koo jël nga jox ko nit. Naam que manqué na sommeil, naam que li, mais ne ko demal hôpital nga consulter wu, nga xool, ñu xoolal la ba pare. Bu la médecin bi bindalee lim lay bindal, man ma door koo jël tey jii nii di la ko jox, mais du ma jël risque di la ko jox comme ça noonu quand même. Nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Nañuy jubal hôpital bala ñu jënd benn kii nii, benn nu mu tudd sax, benn garab. En plus, médicament psychotropes yi, c'est illégal, c'est illégal, c'est des substances yoo xamante ne c'est illégal. Ci système nerveux bi lay agir, di xaw a changer li nga xamante ne si mooy perception bi, humeur bi wala conscience. Maanaam daal c'est psychologique. Daf lay yow nga bëgg a fàtte par exemple, nga bëgg a fàtte, nga bëgg a soulager, nga stressé, nga xaama jël affaire yi. Bu ko defee moo xeetu drogue la rek, mook drogue la rek, parce que drogue fi mu lay yóbbu daanaka moom la la affaire di yóbbu. Kon c'est illégal, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñëpp. Bu fekkente ne am ngeen ci ay commentaire bu ngeen def rek, bindal la ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire. Ziar naa leen bu baax a baax, mbokkente nu ci ñu joxante dig daje ba suba, incha Allah rabi. Ay.